Lahat Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la ndimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi woon. Sa yéene ci Sëriñ Tuubaa nga xëy ko matal.
Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke Borom Tuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki téléspectateurs yi, noo ngi amaat mbégte di toog ak yéen ci jataay bi nga xam ne digoon nañ leen ko ci annonce yi ngeen doon seetaan ci fan yi, te ñu duppee ko jataayu ëttub murit. Jataayu ëttub murit mu di programme boo xam ne seen télévision Lamp Fall TV am jëlal na leen ko ngir mu wuutu jataay yi ñu leen doon amal ci koor gi te tudde woon ko Ndogul Tuuba. Nu am mbégte nag tey jii nekk ci ëtt bu am solo, di ëtt boo xam ne ku fi dàkk ñaari ngërëmul Yàlla mën nga ko fee jëlee, mu di ngërëmul Yàlla Cheikh Abdoul Ahad ak ngërëmul Yàlla Cheikh Salihu Mbacké. Ëtt bii di ëttub Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad, jëwriñu Xudaamul Xadim, di doomi Cheikh Abdoul Ahad, waaye di taalibeb Serigne Salihu Mbacké. Ginnaaw bu ñu ko siyaaree, jaare la sunub siyaar ci moom, mu jàll ci Serigne Sidi Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Serigne Abdoul Ahad gépp, moom it mu jàll ca Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñu yoonu murit gépp. Mbokk yi, ñu am mbégte tey yi toog ak sunuy kilifa te nu ràññi ci Serigne Modou Mamoun Sarr moom Baye Serigne Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ borom Jasaaka, mu tarbiyoo ci loxoy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Serigne Modou Mamoun Sarr way juróom Baye Serigne Sarr mooy ki sëñ Touba njëkkee tudde ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba. Waaye ñu feggoo ci ak Serigne Modou Gueye moom Serigne Bassirou Gueye borom wurkoñ. Serigne Bassirou Gueye, ku ko xam xam taxawaayam bu ràññiku ci Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Serigne Touba Xaadimu Rasul, waaye mu bokk ci njabootu Serigne Adama Gueye mi nga xam ne moo njëkk a jox boppam Serigne Touba. Loolu li muy misaal, bokk yi, mooy ëttu murit des cee mën a jànge lu bari ci taarix, ndax Serigne Modou Gueye mi ne ci loxol ndijoor dend ak Serigne Amsatou, Serigne Modou Mamoun Sarr mi ne ci loxol càmmooñ dend ak Serigne Amsatou, seen ñaari maam ya ñoo jaayantandoo ak Serigne Touba ca ba mu woteegul, muy kero bi Serigne Touba Serigne Mbacke Mor Anta Sali di ko yónni ci tey ba Dakar, mu di fa fekkit Mandumbe Maar te doon wala réew Serigne Adama Gueye. Serigne Touba daan jaar mbaabu di gis Serigne Adama Gueye di ànd ak moom di ko gunge muy dem tey ba Dakar ak ñëw, te booba Serigne Mbacke Mor Anta Sali mi ngi fi. Fekk Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ jeexal taali doomi soxna yépp ba xëy takk ak laxasaayam nag, Ibrahima Sarr, lu mat a xam-xam nga ko, li des mooy am ngërëmul Yàlla, kay wuti ko la ko jox. Xëya nag Kajoor ñëw fekk si wala réew wi di sëñ Adama Gueye, ne ko: "Ah, li ma tax a ñëw tey mooy damaa bëgg nga ub téere yi, ma ub téere yi, ñu wuti kun jox ngërëmul Yàlla." Mu ne ko: "Am naa fi ganuk tukkulóor gu fi faral di jaar, di jógee Mbakke Kajoor di dem tey ba Dakar, da ngay bàyyi ba mu jaar fi nga seetlu ko ba xam." Sëriñ Tuubaa jaaraat fa, jaar mbaabu, fekk fa sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak sëñ Adama Gueye, ñoo ànd ak moom gunge ko tey ba Dakar. Ba nu jógee tey ba Dakar nag ba dellusiwaat ci àll bi, sëriñ Adama Gueye nag sëñ Touba: "Sama mbokk mii de Ibrahima Sarr la tudd, Kajoor la bàyyi ko, Njàmbur la bàyyi ko. Li doomi soxna baaxoo def nag def na ko ba taal jàng yu bari weex na ci poojam. Tey jii nag daa ñëw na ma ngërëmul Yàlla laa bëgg, te daa bëgg a ànd ak man wuti ko. Ñu la doon laaj ndax yow ngërëmul Yàlla fun ko mën a jële?" Mu ne leen: "Ngërëmul Yàlla la li koy maye day laaj jébbulu." Ñoom ñaar ñu ne ko: "Luy baatub jébbulu?"
Sëriñ Touba wax leen baat yi ni muy demee, wax leen it sart ya ca tege. Sëñ Ibrahima Sarr na ko ndax sañees na ko def ci yow? Mu ne ko soob na Yàlla. Sëñ Ibrahima daal di laqar ci mbalaan mi mu laqaroo laxasaayoon ni mag ñi daan def, lalal ko sëñ Touba ci suuf. Sëñ Touba àgg ca suuf, sëñ mu daan ne bisimilah. Sëñ Ibrahima Sarr na sëñ Adama yaa ma ko woon jébbulul. Sëñ Adama ngay jébbulu, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ jébbulu. Ñu ne ko nag jaayante dëpp da cee bokkut, moom jóge na Njaambur, man bàyyi naa samay bokk, li ñu fas yéene def mooy ànd ak yow. Sëriñ Touba na leen damay surga bu ne ci kanam njaatigeem. Ñu ne ko kon nga am surga boo xam ne day am surga am njaatige. Ñoom ñaar ñu ànd ak moom ñëw ci daara sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, te booba sëñ Mbàkke, sëñ Touba wooteegut, sëñ Mbàkke demagut àjjana. Kon ñoom bokk nañ fi ne ñu defee ne dañuy jàng ci daara ji, waaye boobu Seyxul Xadim rek leen fi andi woon. Ñu ànd ak moom ba dogalub Yàlla ñëw ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, sëñ Touba woote, ñoom ñaar ñu àndaat jaayante nañ jaayante woon. Kon seen toogaay bii dend ak sëriñ Amsatu, yaakaar naa ne bitiw ja fay na mbaal ja ca démb rek la woon. Kon nag ñu dend ak sëriñ Abdou Lahad Jaxate. Sëriñ Abdou Lahad Jaxate di turandoo Cheikh Abdou Lahad, jànge alxuraan ci loxoy sëriñ Souhaïbou, tarbiyoo ci loxoy sëriñ Saliou. Yaakaar naa ne loolu day na maqaama mu rëy. Waaye ñu feggoo ci ak sëriñ Saliou Saw. Sëriñ Saliou Saw di jëwriñ ca Daaru Rahman wala dëkk yu bari ci Xelkoom, ak ndawam ba nim xëyee soqi ko ak bijaaw génnut loxoy sëriñ Saliou. Waaye ñu feggoo ci ak sëriñ Abdou Lahad Mbacke mu sëriñ Amsatu, sëriñ Maxtaar Kebe di jëwriñ ci kër sëriñ Saliou, ak bokk yi nga xam ne ñi ngi ci sunu ginnaaw te mënee suta tudd ñëpp, ak kuréelu xaside bi nga xam ne sëriñ Modou Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad Mbacke moo leen fi yabal ci kër magam sëriñ Amsatu, ñu ànd ak ñun ci jataay bi. Incha allahu rabbi, bokk yi, ñu bëgg a ànd ak yéen nag ci waxtaan woowu. Sëñ Maxtaar, ginnaaw bu ñu la siyaaree nuyu la, dañoo bëggoon rek Cheikh Abdou Lahad, Sëriñ Touba am na lu mu waxoon ci aw turam, waaye damay wax toujours ne sëñ Touba yàq yi ko Yàlla jox te muy wàlli yu jëkk ya ak lanbiyaaw yu jëkk ya ak xutbu yu jëkk ya ak aqtaab yu jëkk ya yépp mooy ñi ànd ak Sëriñ Touba. Ndax loolu sëñ Modou Moustapha moo ci joxe seere su leer keroog ba sëriñ Mandumbe wàccee ab liggéey mu di ko taxawee, dafa ne aqtaab yi àndoon ak Sëriñ Touba moom Mandumbe mee ci mujj. Kon xam na ni àndoon ak Sëriñ Touba yoruñu woon cër yu ndaw. Cheikh Abdou Lahad, Sëriñ Touba moo waxaloon boppam maam Thierno Ibrahim borom Daarul Muxti keroog ba mu jógee gànnaar jëm si Ceyeen Jolof, la ko ne sama borom daf maa joxoon ay yàq ca gànnaar ma doon ko jëli. Te loolu dafa bokk ci li sëñ Touba ñaanoon bi mu nekkee ci géej gi. Ñaanoon na sun borom na ko bëgg naa tudde Aminatu mi jur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doom, bëgg naa tudde Abdullahi mi jur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doom, bëgg naa tudde Seydina Ibrahima mi xalilullahi, bëgg naa ko tudde doom, te su ma sañoon seeni wayjur nit ñu weex la ñuy doon. Loolu Yàlla may ko sëñ Tuubaa. Moo tax ba muy dem gànnaar mu ne ko yaakaar na sama dem ci géej gi ak sama dem gànnaar bokk na, yow waru nga. Ba mu demee ci géej gi la ko suñu borom jox soxna Hadiyu, mu am ca Aminatu, tudde ko soxna Aminta mi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jox ko soxna Mare, soxna Fatimatu Kubra, mu am ca Abdullahi muy sëñ Abdullahi. Ñu jox ko soxna Fatimatu Suxra, mu am ca Ibrahima. Keroog bi nga xam ne feeñ na jamono, sëñ Daam Abdourahman Lo jóge Njaareem, jóge Daaru Mar, Daaru Rahman, Daaru man Ndaam, dem Njaareem fekk fa sëñ Touba. Sëñ Touba moo bind waskur fil kitaabi Ibrahima, jox ko ko mu xam ne kii Ibrahima lañ ko doon tudde. Kon ñaani sëñ Touba yëpp noonu la mele. Bi mu jógee gànnaar nag ba ñëw ci yéen Jolof, la wax maam Thierno Ibrahima borom Daarul Muxti na ko suñ borom daf maa joxati ab yàq bu rëy boo xam ne nee na bu ma ko def ci ndab lu xumaag, bu ma ko def ci ndab lu bënn, bu ma ko def ci ndab luy senn. Yàq boobu nag laa bëgg nga ñëw wërali ma ndab lu ma ko yàq. Ndab loolu boroomam du mas a lekk moyal, waxuma la moyal waaye du lekk am lënt. Doomi soxna ju man alxuraan lay doon te day dëkke jaamu Yàlla. Nee na maam Thierno bi mu daaneelee mu ne ko loolu samam xel am na fu mu dem, mu ne ko seeti ko ba xam. Ci la ñëw nag Mbakol kër Modou Asta. Fekk na Modou Asta di nitu Yàlla koo xam ne wax nañ ne bu masaa ràbbale ay loxoom fa boppam teg ci tëdd ci njoowaan gi jëmale boppam sowu, su dalee Baqara balaa wëlbatiku waa daa def minal jinnati wannaasi. Su defee minal jinnati wannaasi na dongo yi wàcc leen muy bëccëg, wàcc leen ñu julli tisbaar. Su jullee tisbaar ba noppi mu ràbbalewaat ay loxoom wëlbati boppam mu jëm penku, tànk yi jëm sowu, mu dalaat kaamil bi. Su tàkkusaan di jot mu jàng minal jinnati wannaasi na dongo yi wàcc leen.
Jàpp leen ñu julli, àndaat ak ñoom jëm ci kër gi. Kon kooku ci jaamu Yàlla lañ ko mas di fekk. Foofu la ko maam Thierno Ibrahim borom Daarul Muxti fekk, mooy Moodu Asta Jaxate. Na ko Sëriñ Tuubaa moo ma yónni, fekk soxna Fat Jaxate ne ci waar wi. Mu ne ko nee na dafa bëgg ndab loo xamante ne bii ku ci def aw ñam du forox, du sedd, te saa yoo ko bëggee jëfandikoo waat mu mel ne meloon. Mu ne ko Fatima, soxna Fat Jaxate na mba na ko Jaxate Kaba yéeri. Mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko jàngul te ànd ak kii te wujji Sëñ Tuubaa, nga xam ne ca tool yi la teggee. Ba mu ñëwee, Sëriñ Tuubaa xool na kii li mu bëggoon am na ko. Mu ne ko ndab lii de bu fekkee ne du fa lenn, nañ dem yët ma ya fa des. Ci la ñëwee, sëñ Modou Asta fab soxna Mariama Jaxate ak soxna Astu Jaxate, ñoom ñëpp jox Sëriñ Tuubaa, teg ci sëriñ Amsatu, sëñ Abdourahman, sëñ ñam bokkal ñëpp, nga xam ne waxoon na seen wayjur, waxoon na wayjuru soxna, waxoon na soxna Mariama Jaxate wayjuram soxna Jang si la libaas, ne ko yow de lu ne def naa la ko, coono bu ne teg naa la ko, daa nga togg ndékki topp ma suba ba takkusaan ngir bëgg ma lekk ko te duma ko nangoo lekk. Waaye tey nag Yàlla fay na la. Loola Yàlla fayee mennum yow képp ci àdduna, yow la sëñ Tuubaa di sab goro. Amoo goro bu góor, amoo goro bu jigéen. Doom ju jigéen joo yor ma ngi ci loxoy sëñ Tuubaa, doom ju góor joo jur ma ngi ci loxoy sëñ Tuubaa. Kon yow sëñ Tuubaa rek ay sab goro. Kooku nag moo meññ soxna Mariama Jaxate, wayjuru Cheikh Abdoul Ahad. Ma bëggoon nga ñëw andil ma portele jëmmi Cheikh Abdoul Ahad ci ak njëlbéen ak feeñ jamono ak yi ci sëñ Tuubaa wax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sunub sëriñ, di sunub soppe, di sunu lépp, muy sëriñ Hamzatu Mbakke ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbakke. Di rafetlu jotaay bi, ni ko sëñ Fallu waxe léegi ci présentation bi, rafet na. Ñi ko teewe rek ñoo nekkoon démb. Kon bu ñu bëggee dugg ci ku toll ne Cheikh Abdoul Ahad, da ngeen ma may tuuti rek, mën nuyoo sëriñ Hamzatu mii mu bokk ci li may bëgg a dëggale samay wax. Mooy moom mii ñoo bokkoon daara. Te doomi sëriñ Abdoul Ahad yëpp, kenn ku nekk bokk nga ak ñeneen daara, te bañ fay nekk liggéeyal sëñ Touba taxoon. Bu portele doy na ci ne sëñ Touba murid saadix la. Doomam ju mas a am rek jox na ko sëriñ Touba te joxu ko boppam. Da koy jox ko mu bokkal sëriñ Touba, kooko defar ko. Kooku mooy li nga xam ne mënu ma ko woon a ñàkk a tàmbalee. Suñ bëggee duggee ci portele sëriñ Abdoul Ahad nag, baatu as-suura, as-suura mooy photo. Foofu dafa am ñett ci liñ tuddee xam-xam, mooy mushabbah ak mushabbah bihi ak wajhu shiba. Daa am ku ñuy nirole, am kuñ koy niroleel, am lu tax ñu niroo. Kon ki ñuy bëgg a nirole sëriñ Abdoul Ahad Mbacké la, kiñ koy bëgg a niroleel gaynde la. Liñ niroo mooy dëggu, moom mooy tënk bi ci gën a gaaw. Dëggu ga ca gaynde ba kenn du ko fontoo, te ku ko seen ku nekk yëg ne seen nga gaynde, te kuy jëflanteeg moom ku nekk bàyyi xel ne yaa ngi bëgg a jëflanteeg gaynde, te ku mën a mucc ci moom it da nga daw, da nga ko daw ni ñuy dawee gaynde boo nekkee ci caaxaan. Kooku mooy suura photographie bi nga xam ne mooy adabu tamthili bu ñu ko bëgg a jox exemple. Waaye nañ ñëwaat tuuti ci askan, parce que askan day loo xam ne it mooy léppi nit. Moo tax bu sayri naan nasabun taxsabul ula bi xulaahu xalladatha nujumuhal jawzaau. Kon ndeke dara dana rafet, waaye fam bokk da cay baax ci ñu xam ne foofa la jóge ba rafet. Moom sëriñ Abdoul Ahad Mbacké, fi nga taxaw rek muy soxna Mareema Jaxate, ma tënk ci ñetti tomb. Bi ci jiitu mooy sëriñ Tuubaa niral na ko Sayyidatuna Maryama mi nga xam ne mooy wayjuru Sayyiduna Isa ibnu Maryam alayhi salaam. Kon loolu la muy tegtale mooy kon yaayam mook soxna Maryama mi nga xam ne moo jur Sayyiduna Isa am nañ shiba, mushabbah ak mushabbah bihi ak wajhu shiba. La koy firndeel nag mooy keroog biñ nee sëñ Abdoul Ahad gane na àdduna, fusti bi zarfil xasanaat lañ njëkk a jàng ci noppam. Kon loolu day tegtale am nañ alaaqa ba tey. Alaaqa day loo xam ne dafay takk dara ba mu dëgër, wala bu ci amul loola ñàkk dëgër.
Bi ci desit mooy biñ ko yëgalee, Sëriñ Tuubaa jëloon na yaakaaram teg ko ci kooku nga xam ne moom lañ bëgg a joxe ab photom. Dane nangu naa ko ko mag, waaye nanguwuma ko ko gën ci koo xam ne bi ko Sëñ Tuubaa di seereel tey la fi ñëw wala démb. Kon kooku bu tàmbalee liggéey, kon dana ak Sëñ Tuubaa lu mas a wax mbaa mu mës koo bëgg na ca sun borom di taxawee. Loolu ku ñu waajal la. Loolu la ñu tuddee istidaad, mooy préparation ci tubaab, mbaa ñu tuddee ko waajtaay ci olof. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom it, ni nga ko waxee, day mel ne bi sëriñ bi jógee ci géej gi, jaar ci yéen, am fa 5 at, continué ñëw Njaaréem ci 1914, 12, 13, 14 ci la gane àdduna. Kon day mel ne kon ci taawi ginnaaw géej gi la bokk. Te am na fu Sëñ Tuubaa junjoon ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ginnaaw géej gi ñeneen lañ. Mooy loolu nga waxoon ne am na ñum jëli woon gànnaar, am na ñum dese woon ci biir réew mi, te sëñ Madu Asta Jaxate moomu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko yoral ba jox ko ñooñu mu am ko ca. Bi ci des, tënk bi ci gën a gaaw it, mooy soxna Mariama Jaxate mii way juram, jaamakatu Yàlla la woon boo xam ne bokk na ci liñ ko seereel mooy daana yëkkati ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi. Defe naa Jaalibatul Maraaxib la su ma juumut. Ba tax na sax bu masaana musóoru, 10 jaalibatu la daan teg ci bopp bi, door jël musóor gi tekki. Te fu mu toll daf ko daan jàng di ko xaacu ba moo mas a jàng di wër sa keesuk sëriñ bi, ba sëñ bi jox ko ci ay hadiya loo xam ne bi ci ba ca mujj daa mujj jël mbubbum boppam mi jox ko ko. Kooku ku muy sa wayjur itam, ñi ngi ci istidaad bi ñu waxoon ne nasabun taxsabul ula bi xulaahu xalladatha nujumuha al jawzaaw. Kon sëñ Abdul Ahad Mbàkke, tur wi dikkaat ci beneen photo mooy Abdul Ahad. Biñ ko tuddee, am na beneen shiba ak wajhul mushabbah ak mushabbah bi ak wajhu shiba. Koo xam ne yow day jaamu kenn képp nga. Bi ko sëñ Tuubaa waxee, day niroog lim na waxoon ne dëkk bi benn dëkk la. Ba mu wax ne Touba mooy Touba, lii am Touba dana am Touba, kenn gisu ko woon. Bi sëñ Abdou Lahad tëddee cib lal, mu ne kii mooy jaamub kenn kii. Bi sëñ Abdou Lahad màggee, dox doxiinu jaamub kenn, di def jëfiinu jaamu kenn, melo meliinu jaamu kenn. Loolu mooy ba sëñ Touba ne Touba dana doon Touba, mooy bi mu ne sëñ Abdou Lahad dana mas a doon am sëñ Abdou Lahad. Loolu ba tey alaaqa la bu am solo ci wasf boo xam ne ci day nekk wasfun daqiq. Sëriñ Abdou Lahad itam di koo xam ne comme gaynde la. Foofu dañ ciy ñëw taxaw seetlu ci mushabbah ak mushabbah bihi ak wajhu shiba. Ki ngay niraleel du niru léppi gaynde, waaye daa jël ca gaynde di niroog ka shamsi nuuran. Kon shamsu bi daf koo niru nuur, muy dafa niru jant bi leer gi, waaye niruwu ko tàngaay bi. Wan nujuumi tafawuqan, dafa niru biddiw bi kawe, waaye niruwu ko tuutaay bi. Ka zuhri tolaatukum, dafa niroog fleur ci boo koy xool, waaye niruwut ak fleur mënut a jóge fa mu ne. Loolu la ñuy wax diqatul wasf. Sëñ Abdou Lahad nag, bi muy niru gaynde, daf ko niru ci hayba, li ñu tuddee respect. Dafa niru ay gaynde ci bu nee tëll di dem. Kee nga seen yow, mboolem nit ñi nga daan romb, mësoo gis ca kuy ku mel nee. Ci bu taxawee nii rek, defagul waxagul. Soo déggee kàddoom it, da nga yëg ne kàddu gii ngay dégg, c'est la première fois nga dégg kàddu gu mel nii. Te loolu seere si mooy Alaaji Abdul Aziz Sy rahimahullah wa radiyallahu anhu daana wax naan ak julli bu amee, nun doomi soxna yi, li fekk Sëñ Abdou Lahad waxagut, dégg guñ dëgg. Loolu ku la ko seereel. Kon li ma waxoon ne baat bi dafa wëlbati ko niroog jëmm jeeti, waaye jëmm jooju ak baat bi li ñuy niroo niroo nag, bu jëf ji dikkee moo koy confirmé waat, ndax musta jëf lu tuuti, musta jëf lu ñu naan accam, musta jëf dem ba yàgg muy bàyyi, li ñu tuddee arrière. Moom iqdaam la daan def, te mooy attaque. Maanaam ab attaquant la woon ci lépp lu baax, waaye musu cee nekk mukk mutaaxir, daawul jëm gannaaw mukk. Kon boobu photo nag, buñ la ne sëñ Abdou Lahad ngi nii, nga jógoon Burkina Faso te xamagoo woon kuy sëñ Abdou Lahad, boo nee jàkk jëmm ji te waxagut, nga dégg kàddu gi mu wax, nga geesu gis jëf ji, li nga doon ragal ci gaynde lépp nga ci boo nekkul ci dëgg. Waaye nag am na cofeel gooy am ci moom ci gaynde, ndax gaynde kat liñ koy ragal ragal ñëpp ko bëgg. Fii ne ku bëgg a daf wax lu leer, ci gaynde ngay jaar. Ko gis aw photoom, da ngay wane ne gaynde moom mooy buurub rabi àll yi. Kon kooku am na lenn ci cofeel, waaye nag liñ koy ragale mooy kii koy ragal mooy ku nekkul ci dëgg. Su ko defee, loolu mooy première photoom bi nga xam ne am na hayba. Waaye nag am na beneen mutaabaqa, mooy diggante dëggu gi mu dëggu ak sóobu gi muy sóobu. Mën na cee jëlaat photo Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ndax Yonent bi saa sallam moo ne woon seytaane ak Omar duñ bokk wenn yoon, duñu bokk wenn yoon.
Bu seytaane tegee ci yoon ba seen Omar dëngulu. Ndax lan? Loolu Omar dëggu gi mu dëggu ak seytaane caaxaan gi mu caaxaane moo taxoon mook Omar duñ bokk wenn yoon. Sëñ Abdul Ahad Mbacké radiyallahu anhu bi mu fiy nekk léegi da laa xamut, waaye ba mu fi ne gouvernement bi luñ masaana nos daanañ ko ci bàyyi xel. Buñ masaan wax dara ndax mbaa bu ko sëñ Abdul Ahad déggee, mbaa dégg na ko ak mbaa ba mu ko déggee lu mu ca wax. Ñett yooyu te daawul dem conseil des ministres, daawul bokk ci dara, waaye bàyyi woon nañ ko xel, bàyyi xel gu toll ne. Te it loolu waxoon na ko fi, defe naa ci waxtaan wu yeggul dara, bam naan sëñ Tuubaa moom yat wi nga xam ne moo koy reyal ñu nekkul ci dëgg, jaan yi mi ngi fi te ba tey ba léegi yat waa ngi fi, yat woowu nag jombul kenn. Kon noonu ngay dégg ne moom dëggu gi mu dëggu, te baatu siddiq wala ñu ne saadiq wala ñu ne almuridu saadiq, aqwaal ay wax yu bare ngi ci. Biñ ko laajee imaamul Xasaali radiyallahu anhu, te mooy philosophe bu mag bi nga xam ne mi ngi fi jóge 505 ci gàddaay gi, daf ne: as-saadiqu man yasduqu fi aqwaalihi wa afaalihi wa axwaalihi. Loolu lépp ngi sëñ Abdou Lahad. Dañ ne murid saadiq mooy koo xam ne day dëggu ci buy wax, day dëggu ci comportement boo ko gisee, waaye day dëggu ci buy jëf. As-saadiqu man yasduqu fi aqwaalihi wa afaalihi wa axwaalihi. Ñett yëpp boo gisee sëñ Abdou Lahad da nga fekk mu tat bi, maanaam mu nekk ci moom mu tabaq, muy loo xam ne noonu la bindoo. Dëgg googu mu dëgg woon nag, kon buñ ne sëñ Abdou Lahad man mu dëggu ma, buñ ne sëñ Abdou Lahad man mu gëm ma, buñ ne sëñ Abdou Lahad man mu wóor ma, buñ ne sëñ Abdou Lahad man mi nga xam ne mënta farle dara dara lu dul dëgg, loolu mooy benn suura ci buñ bëggee wan kan mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Ok, baax na. Kon mbokk yi, ñu ñëwaat ba xaar ba mu dellusiwaat incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Maxtaar, ñu ngi lay santaat bu baax a baax, di la gërëm, di ni nga indee portrait Cheikh Abdou Lahad, day mel ne photo bi, bi nga ko misaalee nuroo na ak jëmm ji. Ci mooy li nga indi ne Cheikh Abdou Lahad mën nañ ko misaal ci gaynde. Gaynde, sëñ Abdou Lahad benn baat dëggal na rek li nga doon bëgg a wax lépp. Mooy keroog ba muy wax ne tey jii de damaa bëgg a waxee baatu maane. Ba bu ëllëg gi sibiree la ngeen lu ngeen dégg te bokkut ak li ngeen waxoon, nga xam ne loolu dañ ma ko waxal moo ne, waaye man tey maane laay waxe. Daal di cay teg benn baat, daal di wax ne maane bisu tey li feeg maa ngi fii nekk, sëñ Tuubaa laa fii nekkal. Baat boobu nag moom ci boppam moo ñu ko jàngal, wax ne booy wut xarit baa àndandoo, seetal koo xam ne waxi démbam ak jëfi teyam boo leen boole mu nekk benn. Daal di wax ne booy wut nit, nit a ngoogee, booy wut xarit, xarit a ngoonee, booy wut àndandoo, àndandoo ngoonee. Kon ku dëggu woon la ci mbooleem lu muy def. Beneen bi, dëggu gi dafa feggoo ak nite gi. Nit dana dëggu te du nite. Nit dana nite te du dëggu. Sëñ Abdou Lahad dafa boole dëggu ak nite. Ci biir nite gi, xàmmee li nga moom ak liñ la boole ak li sa yoon nekkul. Li mu bokk, dalay wax bu baax parce que position ba mu ci taxawee. Li mu moom, mu wax la ni mu koy téye. Li yoonam nekkul, doo ci dégg kàddoom. Li mu bokk, daa waxoon ne tey jii damaa bëgg ñu déglu ma. Ma bëgg bu fekkee ne rajo bii na ci réew mi, Sénégal da koo moomatut, nañ ma ko wax, ma yamale ko rajo ba ca Mali ak ba ca Guinée. Amut carte d'identité Mali, amut carte d'identité di Guinée, te dafa fay impôt. Kon ab sénégalais la bu am identité sénégalais, di ab citoyen, xam ne ci rajo bi la bokk, rajo bi rajo national la tudd. Mu andil la baat bu leer nañ boo xam ne loolu dootoo ko ci mën a génne. Mu ne bu fekkee nag Sénégal da koo moom te ñun murit bokkuñu ci, nañ ma ko wax léegi leer mu leer. Su boobaa ma def li nga xam ne ni la suñu way jur ya doon def. Rajo jumaa ji moom ñoo ko moom. Digal Sëñ Abdou Khadir ne ko lu fi xewati na nga ko yëge. Daal di wax ne ay nit lañ yu ànd ak seeni xel, ay Sénégalais lañ yu wóor, ak jur la ñuy wàññi di leen jëme fu leen neex. Waaye nit nag moom daa am yoon woo jaar ak moom. Kon loolu xamee na ci maanaam li mu bokk, cër bi mu ci am, lu mu ko war a defee. Bi mu agsee ci li nga xam ne moo ko moom, daa waxal boppam ci ne bi ba dëkkub Tuubaa bii sàmm moo ñu ci war ak saytu ak ñoŋal. Daa di wax ne bis nekk tey nag jël naa décision ci ne képp koo xam ne jàpp nga ne lii ma fiy tere doon nga dara ci dëkk bi ba jàpp ne waroo koo bàyyi nay tey, balaa baatin bay ñëw saa yi si fekk la fa. Loolu kon wane ne décision ci li nga xam ne moom la moom. Kon loolu day tegtale rek li nga ko doon mandargaal moom Cheikh Abdou Lahad, saa yu jëfee day nuroog la nga ko mandargaal. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mu mel ne sëñ Abdou Lahad, ginnaaw bu ñu la nuyoo, bëggoon nañ nga ñëw ci, ñu fàttali ne sëtub Serigne Saliou Touré la, waaye di doomi Serigne Amsatou. Bëggoon nañ nga ñëw ci sëñ Abdou Lahad, maanaam Bu fekkoon ne dafa def tafsirul Quran, dañuy wax ne ni mu dégg alquran maanaam jéggi na dayo. Su dee wax ci xam-xam nga ne li mu jàng ci ay téere kenn jàngu ko, te bu dee wax ci baatu wolof du juum ba làkk ca ay arab wala mu dugal ca leneen. Mu bëggoon a xam loolu am njàngam, faw nit ñi xam ci tuuti ba xam fi nga xam ne fi la laytaayam teg ak may Yàlla gi ko fekk ci biir njàng.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem lu mu yéene liggéeyal sëriñ bi mu eggale ko ca na mu ko bëgg. Waaye tamit di nuyu kilifa kër gi di sëriñ Sidi Mbacke sëriñ Abdou Lahad ak sunu sëriñ bi ñu nekk fii tey ci jotaayam muy sëriñ Hamzatu, di ko ñaanal moom tamit Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ni ko noonu itam noonu la ñuy nuyoo mbooleem jullit yi ak mbooleem murid yëpp. Xam naa di rafetlu bu baax li nga xamante ni sëñ Maxtaar wax na ko, li ubbee ci sëriñ Abdou Lahad, sëñ Fallu. Pour ñëw ci laaj boobu, laaj bu am solo boobu, ndax ma cee ñëw, ma ñëw tuuti rek ci li sëñ Maxtaar doon wax léegi ci jagleel yi nga xamante ni sëriñ Abdou Lahad am na ko. Muy keroog bi nga xamante ni gane na àdduna, guddi gi mu waree gane àdduna, wala boog bis bi ci guddi gi, sëriñ bi dafa woo ñu bëree bëri ci mag ñi ñuy jàng xasiida ci guddi gi. Mu wax leen ni kat dafa am gan goo xam ne moom lay waajal, muy sëriñ Abdou Lahad, gan gi bëgg a ñëw. Ba nga xamante ni tamit gane na àdduna ñëw na, wax nañu sëriñ bi demal na fa boppam ba kaala bu mu yore woon moom sëriñ bi mu jël ko wax ni nañ ko muure. Loolu tamit di ñëw muy firnde rek cër bi nga xamante ni sëriñ bi sëriñ Abdou Lahad am na ko ak mbégte mi nga xamante ni sëriñ bi béggoon na ko ci bi muy gane àdduna. Soxna Mariama boobu yi nga wax tamit, comme ni nga ko waxee rek, mu nekkoon koo xam ne moom ci kër gi ab taalibe la jàppe woon boppam, ndaxte wax nañ ni li nga xamante ni moo waroon digganteem ak moom, li nga xamante ni moo waroon digganteem ak, maanaam li nga xamante ni sëriñ bi dafa war ci, maanaam sëriñ bi daf koo war di jox, ndax kenn ku ne xam na ni nit ak ki nga xamante ni mooy sa wéttal, am na loo xam ne moom la lislaam waral pour nga war ko def, nga war koo def ci moom. Ay waruteef. Wax nañ ni soxna Mariam daan jox ci ay warteef da ko daan jëlaat di ko def addiya. Kon loolu yi tamit day firndeel ni moom lim nekk ci biir kër gi yëpp rek, sàkku ngërëmal sëriñ bi rek moom ci loolu la nekkoon. Moo tax sëriñ Abdou Lahad daan wax ni ñun ak taalibe rek moo ñu war a ñor, ndax moom la ñu doon. Bu ko defee kon bu ñu ñëwee ci biir li sëñ Fallou Galas laaj, muy sëñ Abdou Lahad fu mu jànge, Sëriñ Touba moo ko njëkk dalal boppam, moo ko dalal commencé ko, waaye ginnaaw bi la ko jox sëriñ Amsatu Jaxate. Ba mu ko joxee itam dane ko li tax ma jox la ko du li nga nekk nijaayam, maanaam comme maanaam du ngir aada. Xam nga li nga xam mooy nga jël nit joxe ko, jox ko nijaayam ngir féetale ko. Mu ne ko loolu taxul ma jox la ko, waaye yar bi ma def ci yow ak jikko yi ma def ci yow moo tax ma jox la ko. Ci la ko sëriñ Amsa jël yóbbu ko Touba. Boobu mi ngi am juróom-ñaari at. Sëriñ Abdou Lahad njëriñ juróom-ñaari at la fa def. Bi mu demee ba toll ci jàng ci lañ ko yóbbu Touba, sëriñ Amsa di ko jàngal. Waaye comme sëriñ Amsa Jaxate yi tamit da daan faral di, sëriñ bi da ko daan woo lu bëri di ko binduloo, amatul jot, mu jël ko jox ko sëriñ Alsaan Jaxate mu jàngal ko. Nga xam ne sëriñ Alsaan moo ko jàngal ba mu mokkal alxuraan. Ci atum 1926 boobu nga xamante ni ci lañu wax ne ci la mokkal. Léegi-léegi sëriñ Amsa da ko daan jël di ko yóbbu ci sëriñ bi, sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Am na ci boo xam ni njëkk 1926 boobu am na ci bu mu ñëwoon siyaare si sëñ bi, ànd ak sëriñ Amsa ak sëriñ Abdoulahi Jaxate, mu laaj leen liñ mujjee jàng, maanaam bindu barki dem bi mu laaj leen ko. Bi mu leen laajee, sëriñ Abdou Lahad ni ko suuratul Fath laa toll, sëriñ Abdoulahi Jaxate ni ko man suuratu Suura laa toll.
Mu ni nañu tari, mu tari loo leen. Bi ñu taree, Sëñ Abdou Lahad, comme li nga xamante ni mooy dal ñëpp rek, kiy jàng kenn ku ne xam ne ni bindu démb wala barki démb, pour nga jàpp ko na nga ko war a jàppee day xaw a des. Yàlla dogal ci bi muy tari mu li ñuy wax gaar ko. Loolu sax dinaa ci taxaw wax ni lenn ci mbokk yi dañuy wax ni Sëñ Abdou Lahad xel mi daa naqari woon. Déedéet, demewul noonu. Doomi Sëñ Tuubaa xelam mënta naqari, mënta naqari.
Dëgg la.
Waaye daa fekk ne xëy na loolu ko dal dafa am lu ko Yàlla nammaloon foofu. Ndax bi ko loolu gaaree, sëriñ bi dane ko fàtte de seytaane koy def, moo koy waral. Waaye nag tey dinaa def ci yow, dinaa la ñaanal, dinaa def ci yow loo xam ni dootoo fàtteeti. Ci la ko ñaanalee ñaan googu mu ko ñaanaloon ak ya ca xewoon. Wax nañ ni la commencé ca booba, Sëñ Abdou Lahad lépp lu mu xool wala mu jàng ko rek daf koy mokkal te du ko fàtte. Ci biir loolu kon noonu la demee. Moo tax diwaanu naar yi Mauritanie, way yi ñu daan way Sëriñ Touba daf ko mokkaloon. Diwaanu Cheikh Ibrahima Diop Almasari bi daf ko mokkaloon. Moom sax moo ko dajale diwaan boobu. Wax nañu Sëriñ Abdul Wahab mu Sëriñ Ibrahima Diop Almashari daan na ñëw di ko siyaare belal. Sëriñ Abdou Lahad ni ko taril ma, taril ma xasida Sëriñ Ibrahima Diop yi. Ci biir buy tari léeg-léeg day tari xasida goo xam ni day mel ni Sëriñ Abdou Lahad dégg, maanaam mosu koo dégg. Mu ne ko loolu de xanaa newul ci diwaan bi, day mel ni nekkul ci diwaan bi. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko demal nga bind ko nga indil ma ko. Maanaam loolu wane ni moom dafa mokkaloon diwaan bi. Ndax mokkal gi mu ko mokkal moo tax ñuy tari xasida bu ci bokkul mu xam ko, bu ci nekkul. Loolu moo waral da ko mokkaloon, loolu firnde la ci. Niki noonu yi tamit way sëriñ bi, ay xasidaam ak i taalifam, mbindam lim ci mokkaloon dafa bëri. Niki noonu itam way sëriñ Bay Jaxate yi lim ci mokkaloon dafa bëri. Kon bi nga xamante ni mokkal na alxuraan bay jàng xam-xam, ba tey Sëriñ Amsatu moo ko doon jàngal. Ginnaaw bi la fi sëriñ bi jógee 1927, Sëriñ Moodu Moustapha jël ko yóbbu ko Tindoodi, boole ko ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Jeng mu di ko jàngal. Waaye 2 at la fa def. Ba mu fa jàngee lu tolloog 2 at, ci la ko Sëriñ Moodu Moustapha indiwaat Touba, boole ko Sëriñ Abibu. Boobu Sëriñ Abibu mi ngi Njaareem, waaye Sëriñ Moodu Moustapha dafa wax ne nañ na ñëw, nañ ko jëli Touba. Wax nañ ni Sëriñ Abibu, Sëriñ Abdou Lahad moo dem jëli ko, te bi mu koy jëli itam moo ko paasal. Moom Sëriñ Abdou Lahad akub jébéer bu mu àndal, yaa nga xamees na jébéer. Waaw, moom moo leen paasal. Loolu kon day firndeel ni fonk gi mu fonkoon xam ak it sàkku barke ci moom rek. Ndax ki nga xamante ni ci moom ngay wutee xam-xam, jaadu na nga di ko teral. Noonu la ko sëriñ bi waxee. Waaw, ki lay jàngal da nga ko war di teral ndax xam-xam bi nga am mën a barke. Kon noonu la Sëriñ Abdou Lahad jànge. Wax nañu bi mu nekkee ci daara ji Sëriñ Abib di ko jàngal, daanaka moroomam yi ni ñuy sonnee ci yëf yi, moom loolu doon ko ci fekk. Maanaam moom comme que lu mu jàng benn yoon wala tuuti rek daf koy mokkal, daf koy xam, du ci sonn. Kon loolu day firndewaat rek ñaan googu sëriñ bi ñaanoon. Kon Sëriñ Fallu, Sëriñ Abdou Lahad daal mën nañoo wax ni ñii ñoo ko jàngal, muy Sëriñ Touba, nijaayam Sëriñ Amsatu Jaxate, Sëriñ Alsaan Jaxate, Sëriñ Abibu ak Sëriñ Maxtaar.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, jërëjëf sëñ Maxtaar. Day mel ne sëñ Maxtaar ñëwoon na ak ñun ci portele bi, ñëwal nga ak ñun itam ci wàllu njàng mi. Waaye day mel ne ci biir njàng mi, bokk yi, ku ne xam na ne Cheikh Abdou Lahad ñaanu Serigne Touba googu mu def te siiw na ci ay nettali yu baree baree bari. Nangu naa ci làmmiñu sama waajur wu ñuy wax Serigne Cheikh Jaxate, muy wax ne sëriñ bi mas na koy nettali moom Cheikh Abdou Lahad keroog bi sëriñ bi defee ci moom ak léegi, ne ko gisuma fi lu ma fàtte. Yaakaar naa ne sax xel mu neex moomu am na ku ko mas a nuyu, jébbalu ci moom, jox ko ab limu xaalis bu tuuti, demaat at yu bari defe ne sëñ Abdou Lahad xàmmiwu ko. Sëñ Abdou Lahad leeralaat ko bis bi mu jébbalu ci moom ak waxtu wa ak lam ko joxoon ci xaalis. Yaakaar naa ne loolu tegtal yu leer la ca ñeneen ñi ñëw ci sun kanam mën nañ koo firndeel. Beneen bi ci topp itam, xam-xam ndakate ku ko bëgg doo tayal te doo romb dara. Sëñ Abdou Lahad lim jàng ci téere xam-xam yi waroon na koo doy, lim jàng ci téere Serigne Touba yi waroon na koo doy, waaye ku wax dara ci wàllu xam-xam jëmee ko ci Sëñ Touba, Sëñ Abdou Lahad da daan def yitte pour mokkal loolu. Moo ko yóbbee woon mu mokkal diwaani sëñ Ibrahima Diop Almasari yi, looloo ko yóbbee woon mu mokkal diwaani naar yi, looloo ko yóbbee woon mu mokkal Diiwaani sëñ Bay Jaxate yi, ndax ñoom ñëpp ci sëriñ bi la ñuy wax, te bis dana ñëw sëñ Abdou Lahad taawu yoon wi. Kon kuy wax ci sëriñ bi war naa xam say wax. Loolu sax moo ñu may tawfeex ju toll ne li may wax ne sëñ Abdou Lahad daa bari ay fenêtre yi jaamu Yàlla, fenêtre, waxuma la bunti, waaye fenêtre yi mi jaamu Yàlla dafa bari. Léegi xasiday sëñ Bay Jaxate yi, koo toog mu déggub jataay, toogub jataay, dana ne sëñ Bay Jaxate noonu na. Bu du toon sëñ Abdou Lahad dañ koy fàtte. Sëñ Abdou Lahad ko dajale, jànglu ko ba noppi def ci ay yitte. Diwaani naar yi sëñ Abdou Lahad ko móollu, diwaani sëñ Ibrahima Diop Almasri yi sëñ Abdou Lahad ko móollu, ñàkk ci alal ju baree bari. Booba dañ naan sëñ Abdou Lahad daa bëgg téere wala daa bëgg, waaye ndekete booba day fàggul yoonu murit ëllëg ñu am ay delluwaay. Jaajëfal bu baax a baax ci kaddu yu njëkk yi sëriñ Makhtar Kebe ak sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Amsatu. Yaakaar naa ne dégg ngeen fa ñu ubbee woon ci Cheikh Abdou Lahad.
Laay Lahat Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la ndimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon. Sa yéene ci Sëriñ Tuubaa nga xëy ko matal.